Xelam boobu lu jara saytu la, mais aussi ku ñu war a taaj ci bërëb xamal ko enjeu yi nga xam ne moom lay courir si yenn risques yi muy jël. Malheureusement bay wéy na muus, ndax xam naa ne jàpp nañ ko ba noppi, kon la loi va sévir. Léegi nag, pour ñi nga xam ne ñoo ci des, ndaw yi, occuper leen dong mooy solution bi. Parce que lenn li jot dong la. Bu ñu fekkoon ne am nañu occupation, danoo am jot. Même ñi nekk ci réseaux sociaux yi di aboyer, parce que aboyer laa ko mën a jàppee. Ñooñu noonu ñàkk am jot bu bëri rek la. Mais ku nekk boo amoon occupation, am loo def, Mouhamed, yow mii ak Louis Salib ak man mii, xëy na activités yi ñu am mayuñu ñun ñu nekk tout le temps ci réseaux sociaux yi, wala ñuy nekk tamit di génn di buñ nee taal leen ñu génn di taal, buñ nee toj leen ñu génn di toj. Loolu ñàkk loo def la, mais bu ñu amoon lu ñu def, amaana loolu du leen ci fekk. Te it lu jëm ci ni ñuy toggee seeni xel yi, ndax koo xamante ne day dugg ci Auchan ne day manifester pour la liberté wala pour faire sortir un opposant, dugg ci Auchan, jëlu fa saabu, jëlu fa diw, jëlu fa lenn lu dul lekk ak naan. Kooku dafa xiif. Donc ça veut dire que y a la faim dans les maisons. Ndax ñi nga xam ne dañuy toj boutique yi ak Auchan yi, buñ fa demee lekk lañ fay jël, bàyyi fa lépp loo xam ne ay objet la loo xamante ne mënuñ ko lekk. Loolu pouvoir bi fi nekk daf ko war a décrypter pour xam ne population bii ma am, xiif am na ci ñoom, mar am na ci ñoom, mais aussi ñàkk nekk ci jàmm am na ci ñoom. Te xam naa ne bu ñu ko mënoon it, bu ñu duggee ci pharmacie, garab lañ fay jël, ndax fi mu toll nii dëkk bi ñëpp xam nañ ne santé bokk na ci li fi gën a cher. Pour am benn soin sanitaire bi, c'est devenu un luxe. Nekkatul loo xam ne c'est à la portée de tout le monde. Yooyu yëpp ay politique yu ay échec gu politique étatique la, surtout au plan social. Lu ñu war a jooyanti la. Donc jeunesse bii nii, pour ñu mën a dugg, ñuy bañ ñuy dugg ci travers yi, nañu fexe occuper leen. Politique d'emploi ci boppam moom la ñu rafle, en tout cas bu solide boo xamante ne dina mën a engranger beaucoup de jeunes, mën leen a insérer ci activité. Mais malheureusement demeewul noonu, ndax soo xoolee politique d'emploi yi ñuy mëne sax, lu ci ëpp mbirum militantisme da ciy jiitu. Da ngay bokk ci parti bi.
Moo ca ne.
Ñu mën laa cëral.
Moo ca ne.
Li sëñ Sall AIBD bi moom.
Ndeye Fatou. Mooy
Mu ngi doonu ak yeneen.
Moo ca nekk.
Moo ca nekk léegi.
Gis nga tey bu ñu la waxee ay structure entreprise nekk ci entrepreneuriat, ñu ni teg nañu kuréel gu mel ni DER. Ni teg nañu kuréel gu mel ni ADP PME. Teg ni teg nañ ANPEJ. Yooyu pour ñu accompagner ay nit ngir ñu créer seen ay liggéey, moomal ko seen bopp. Ñu ni 3FPT mu ngi former ay ndaw pour ñu liggéey. Léegi ñu am seen financement après une formation. Ñu accompagner leen ñu liggéey, duñu ko def. Da ngay gis ci li ñuy for ci wewu bëy nu koy wax. Ni kuréel yooyu dañuy ut ñi nga xam ne ñoo bokk ci nguur gi, yor seeni liste rek. Boo ñëwee ñu daal di woote ni daw diw demal, boo demee ñu financé la, boo demee ñu génne la ay financement jox la ko. Gis nga élection présidentielle yu 2019 yi, zone yi nga xamante ni moo nekkoon Dakar doon des zones de tension. Li nu fa dugal ci ay xeetu financement jox ko nit ñi ni leen bu Macky Sall faluwaatee yéen du ngeen fay. Kenn xamul nu mu toll. Ndax lan? Instrument bi ñu teg pour mu financer ndaw ñi, accompagner leen pour ñu mën a liggéey, jël nañ ko def ko jumtukaayu politique buy def achat de conscience pour que zone yooyu noonu ñu mën ko remporter. Donc la politique de l'emploi n'est pas sérieux et sincère ci ni nu koy doxalee. Macky Sall moom mën na am initiative bu baax ci xam-xamam ak gëstoom ba tëral ko. Ñamu ko jox nag, doxalin ban cay doxal du doon doxalin bu jaar yoon. Man je félicite toujours et je le réitère Pape Modou Fall bi yor programme mu xëyu ndaw ñi ak lii nga xamante ni si mooy convention état employé. Comme ni ma ko doon waxee ci njalbeen, dama am ay kóllëre yoo xam ne dañu far ci kujje gi, am ñoo xamante ni si dañu nekk ci nguur gi. Ñi far ci kujje gi ñooy waxtaan ak man di ma xamal ni Pape Modou Fall bi yor loolu noonu mu ngi leen di jàppale bu baax a baax, connaissant la nature politique bi nga xam ne ñoom am nañu ko. Kon kooku responsabilité yi ñu ko jox mu ngi jéggi coloration politique di ko exercer pour entreprise yi mën a am koom-koom, mën a liggéey, mën a jël ay ndaw ñu liggéey. Mais dans la pratique, beneen bi ëpp doole ci structure yi gën a mag, ay quota lañ koy def. Boo faree ci waa nguur gi, ñu ne la demal boole la ak diw ñu financé la. Boo ci far lu néew la ñuy jël et il cible, dañuy cibler ay nit yu siiw, ay porteurs de voix.
Financer leen pour bu ñu toogee ci yenn plateau yi wala ci yenn mbir yi, ñu ne ñu vulgariser le travail de cette boîte. Mais li ëpp solo mooy def une évaluation correcte boo xamante ni si di nga xam ni structure yi accompagner nañ ay ndaw yoo dëkk Kaolack, yu dëkk Saint-Louis, yu dëkk Kédougou, yu dëkk Tambacounda, yu dëkk Casamance, yu dëkk Kolda. Accompagner nañ leen ci jox leen ay financement ñuy liggéeyal seen bopp te bokk ñoo ñoom parti. Li nu bokk ak ñoom mooy Sénégal, la nation. Loolu la ñu war a def. Fii ak defuñu ko nag, dañuy mooy seenub liggéey.
Waaw, mais aussi politique de l'emploi, état am na ci wàll, secteur privé tam am ci wàll. Moo tax ñëpp état mënu leen jël, mais bu ñu doolelee secteur privé bi, daañu mën a yokk seeni activité ba mën a jël ñi ñu bëri.
Est-ce que géographiquement aujourd'hui li jafe-jafe, parce que régime bi fi ñëw également am jafe-jafe emploi des jeunes. Programme yi day bari, mais après solution doo am. Est-ce que aussi ñun nekkul ne géographiquement ñun ñoo am jafe-jafe, parce que ndaw ñi quand même, maa ngi koy wax sànq.
Dañuy gën a bëri.
Ci ak lim.
Dañuy gën a bëri.
Ñoom ñoo gën a bëri.
Chaque année Plus de 200 000 voire 300 000 dañuy versé wu ci marché de l'emploi.
ak jigéen ñi, oui.
Loolu du mës a arrêté. Te ñi ciy am emploi du ñu bëri. Moo tax ñett mbir yi rek mooy
Moo tax suñu politique yi am nañu liggéey de.
Non, xam nañ ko.
Offre programmatique.
Xam nañ ko.
Ñu wax ñu bu baax a baax ñoom lan la ñu proposé par rapport ak xëyu ndaw ñi.
Xanaa yow 100 000 emplois yi fekku la fi woon. Président ba muy ñëw bees.
Waaw, mais ah.
Du 100 000 emplois la ñu diggoon par année.
Damaa xam ne kat tey la kii gën a aay.
Non, ñoom ñëpp programme am na de, mais est-ce que en réalité dinañ ko appliquer? Loolu mooy problème bi.
Mooy problème bi alors.
Donc état moom bu diggee ne moom moo tax ku gouvernant ku bëgg a jiite réew, bu leen diggee ne leen yéen ñëpp jeunesse bi mën naa leen jox emploi, naxe mbaay door na.
Très bien.
Parce que moom mënu ko moom kese. Lim ci mën a def mooy lii mu mën a créer lenn li mu favoriser ko ci créer beaucoup d'entrepreneurs, beaucoup d'investisseurs, la ca des mu dooleel secteur privé bi, maanaam firme étrangère yeeg ñenn ñi nga xam ne ñoom la ñuy dooleel ñuy ñëw fii, ñu jéem a wàññi loolu, jiital li nga xamante ni moo di préférence nationale, di leen jox les gros marchés, di leen di jox les grands projets.
Ndeye Fatou, Souffrance bi foofu la ne.
Mais loolu Solution bi.
Tey mënuñu nekk ci réew moo xamante ni si bu ñu nee marché 200 milliards, ñu jox ko entreprise étrangère.
Waaw, duñ Sénégalais.
Entreprise ni sénégalais yi amuñ compétence boobu. Entreprise boobu di sous-traité waat marché bi avec des entreprises sénégalaises yoo xamante ni yow da nga ni amuñu expérience boobu, ki nga ko jox ñoom la koy liggéeyloo waat. Ñoom ñoo am expérience boobu noonu. Mais dafa regarde le plan Orsec bi nga xamante ni tëraloon nañ ko ci mbënd mi. Entrepreneur yi jëloon marché wu jënd groupe yi, jënd carburant, dem di ngacc ndox mi pour ñun ñi am seen ay dëkkuwaay, fayuñu leen. Le ministre n'a toujours pas payé. Fii la génn daal ni bientôt xaalis bi disponible na, lépp dinañu ko def. Aly Ngouille Ndiaye, le ministre de l'agriculture, on a mis un programme de 100 milliards, ñu ni jënd nañ ay tracteurs, 700 tracteurs sur 500 et quelques communes. Boo ko séddalee, commune bu nekk ñaata tracteur lay am?
Normalement kay di nga am benn sax au minimum.
Benn tracteur ngay am. Est-ce que benn tracteur, agriculteur yooyu yëpp mën nañ ko utiliser? Yeneen yi duñ ci ba dañ ci boolewaale quota wu ñi nga xam ne nguur gi da leen di may.
Waaw.
Pendant ce temps, ñi nga xamante ni ñoom ñoo waroon heure bii nii, au moment où je vous parle, semence waroon na disponible ba dem ci yenn zones yi. Jusqu'à présent, boo laajee ñi nga xamante ni ñooy gros porteurs yi di liggéey ci loolu noonu, semence bi effectif agul. Et pendant ce temps, loxo yi war a liggéey, jumtukaay yi ñu war a liggéeyee, mais dañ leen koy xaj, nëpp ko ci seen ay loxo, taxawal ko taxawaayu politique boo xam ne boo àndeek ñun ñu jox la, boo àndut ak ñun ñu jox la, ci réew moo xam ni kii li mu yor waa réew mee ko ko jox.
Très bien, doy na waar. Alors loolu moo ñu may ñu def transition, Ndeye Fatou, dem ci rendez-vous wala rencontre yi nga xam ne ñu ngi ñuy xaar ëllëg ci àllarba gi, 31 fan ci weeru mai. Sénégal demain 31 mai, une journée, deux grandes rencontres. Léegi nag ñun ñuy laaj à quel dialogue se fier: dialogue ko président Macky Sall ak ñi mu woo, les forces vives, ak dialogue ko F24 bi nga xam ne am na ay parti ak mouvement yu ci bari bari yu ci yi ci adhéré. Ñuy laaj nag sénégalais yi ci ban dialogue la ñu war a may nopp.
Pour ironiser, au dialogue di wax sa xalaat boobu la ñuy fiyewu, parce que bas peuple bi yaakaar naa foofu lay gën a intervenir à travers les rajo yenn kii yi. Mais nag ñaari dialogue yooyu daf ñuy indiwaat rek ci assise nationale yi ñu fi defoon du temps du président Wade. Opposition beeg benn frange du société civile beeg yëpp daje Di xalaatal réew mi, di sottante, di tënk ba teg.
J'espère que M24 bu ñu seen dialogue bi dinañ ci bind mémorandum.
Ah, loolu kay moom mënta ñàkk moom.
Kañ lañ koy jox?
Kan lañ koy jox?